Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay. Dooree ko ak njiitu réew bi Macky Sall mi dalal président Bassirou Diomaye Faye ca palais de la République. Yor Yor Quotidien xëy fësal ko ci xëtam bu njëkk nataalub ñaari njiitu réew yi nag, moom daal lay wone ne ki nga xam ti moo di Bassirou Diomaye Faye day, président Macky Sall dalal na ko nag, daal di koy xalal yoon wi foofee ca palais de la République. Le Quotidien yéenekaay nañu nag seenub janoo bu njëkk day am na ci lu amul benn nëpp gàllankoor. Ñaar yi nga xam te ñoo di président Macky Sall ak président Diomaye Faye daje nañ ci biir palais de la République, daal di waxtaan nag ci dossier yi xaar président Bassirou Diomaye Faye ci nguuru Sénégal. Diomaye Faye di ki nga xam ni mooy président de la République bi gën a féete ndaw ci réew bu Sénégal te ñu tabb ko. Le Quotidien yéenekaay di ñu ko xamal. Réew mi Quotidien moom itamit xëy dikkaat ci jano bi am ci diggante président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Faye niki démb fële ca palais de la République. Mu ne nag ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye day teg nay gët li nga xam te moo koy xaar ci ay dossier ci biir réew boobu Sénégal, waaye tamit daal di sampab laaj ci li nga xam te ni nii moom moo di dossier yu ëpp solo ci nga xam te ni jàpp nañ ni moo war a doon ay priorité am, lu ci demee ni wàllum reddition des comptes, maanaam saytuwaat ni nga xam te ni moo nekkoon doxalee ni ñenn ñi fi nekkoon ci ay jëri wala tam ñu dénkoon leen ay ndomboy tànk. Loolee di reddition des comptes. Te dossier yi nga xam te ni moom moo ci gën a fës nag jamono ji leen ñu jàpp ni mooy mbirum Petrotim, waaye tam wàllum Prodac, force Covid 19, xaalis bi nga xamante ni moom la ñu génne woon ngir saytu lépp lu jëm ci Covid 19 bi, xeex ko, 94 milliards yi doxoon ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Birahim Seck di xam ne rek ni kon yi lay dossier de ñu ngi ci kaw taabalu président Bassirou Diomaye Faye, te mëneesul nag ñàkk commencé ci mbir yooyu le ngir indi ci ay leeral. Réew mi Quotidien di ko xamle. L'As Quotidien ne kii di président Macky Sall day moom xalal na yoon wi président Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba mu ko dalalee ci ab audience ci palais de la République, dal ne ànd ak moom nag wëral ko biir palais bi, tamit xamal ko lan moo koy xaar jamono jile ci ay dossier. L'Indépendance Quotidien nañu Diomaye Faye danañu ko introniser ni ki 2 fan ci weeru avril foofee ci Centre international de conférence Abdou Diouf. Gannaaw loolee nag dana dem ca palais de la République fekki fa njiitu réew yi Macky Sall ngir nag ñu amal fa li nga xam te moom moo di passation de service. Mu mel ni nag loolee daanaka sax xàll nañu yoon wi ni ki démb gannaaw ba président Macky Sall dalalee président Bassirou Diomaye Faye foofee ca palais de la République. L'Indépendant yéenekaay moo ci dikkaat. L'Observateur yéenekaay di ñu xamal ni lu jëm ci wàllum conseil des ministres di ndajeem jëwriñ yi mujjee am ca palais de la République, kii di président de la République Macky Sall nag dikkaat na ci li waral lajj gi APR lajj ci jongante njiitu réew yi ñu génn. Moom nag muy xamal ñi nga xam te ñoo nekk ci biir parti APR nag ñu daal di xoolaat seenu doxalin ci wàllum politique, waaye tam nangu fi nga xam te foofu la ñu féete jamono jile muy ci wàllum kujje gi, waaye tam bokk ci li nga xam te ni moom la leen di digal moo ñu ànd ak ngor, wéet gore, wéetaliku gore. Noonu la leen ko njiitu réew mi Macky Sall waxee. Waaye lu jëm ci wàllum cérémonie d'investiture boobu Bassirou Diomaye Faye, L'Observateur yéeni kaay ni ki nga xam te moo di président Macky Sall de moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum organisation bi, ndax nag bokk na ci ay njiitu réew yu nekk ci CEDEAO yoo xam ne ni nekkoon fi mu toll nii invité na leen ci boobu lépp cérémonie d'investiture, lu ci demee ni njiitu réew boobu Mauritanie, waaye tamit ak yeneen gan yoo xam te ni fi mu toll nii mënees na leen xaar ci diwaanu Ndakaaru bés bi nga xamante ni ca la nar a jébbal lenge yi kii di Bassirou Diomaye Faye. L'Info yéeni kaay nañu dey la transmission du pouvoir day fi mu toll nii tàmbali nañ ko nag, ndax njiitu réew bi Macky Sall dalal na foofee ca palais de la République ki nga xam te moo di naataangoom bi di président Diomaye Faye. Ñoom ñaar nag ñu mën a gis xar kanam yu yanju lool sax nag ak i ree ci seen i kanam. Loolee nag di wone rek ni jàmm daal mooy dox ci diggante ñaar ñiile. Te itamit mënees na xaarandiku lépp jaar yoon ci diggante président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Faye ñeel passation de service bi, waaye tamit ñu dem ci liggéey bi nga xam te moom moo di xaar président Bassirou Diomaye Faye. Daanaka kon lépp dana tàmbale, ndax dossier yu mag yi nag fi mu toll nii président Macky Sall daal ni na ko koy présenté foofee ca palais de la République. Les Échos yónnikaay moom ne ñu ne Macky nag mu ngi laaj ñi nga xam te ñoom ñoo di ay militants am ñu daal di delluwaat ci base bi, gën a takkuwaat, gën a defaruwaat, waaye tamit daal di def li nga xam te moo di ak kujjeg politique ca na mu waree, tey tamit bañ a indi benn jafe-jafe ak benn fitna ci biir réew boobu Sénégal. Waaye nag ñi nga xam te ñoom ñoo di ay militant demoon seeti président Macky Sall foofee ca palais de la République, daanaka rek ñoom la ñu doon xaar mu di ay koppar yoo xamante ni njiitu réew mi dina leen ko jagleel, dimbali leen ko. Lu ni mel nag amut, ñu ci bëri ci ñoom sax daanaka ak mbetteel la ñu am ci mbir moomu leen. Lu jëm ci wàllum janoo gi dox démb ci diggante président Macky Sall ak président Diomaye Faye, Les Échos yéenekaay nañu président Macky Sall day woon na lépp loo xamante ni dossier yu tàng la président Diomaye Faye. Moom président Diomaye Faye sax àndoon ak ki nga xamante moo di Ousmane Sonko foofee ca palais de la République. Gannaaw nag ba ñu janoo amub waxtaan ci seen biir, ki nga xam ne moo di président de la République Macky Sall daal dina leen ni woon nag li nga xam te moo di palais de la République bi, dugal leen ci biir ruq yi ak ruqaan yi, daal di leen visiter palais de la République boobu Sénégal. Bés bi yéenekaay di ñu xamal ni ki nga xam te moo di Ousmane Sonko de moo gunge woon Bassirou Diomaye Faye ca palais de la République. Mu ne nag Sonko mu ngi woon ci biir protocole boobu président Bassirou Diomaye Faye, ndax nag moom mooy ki koy tàggat nekk ca gannaaw sampub laaj accolade ak ay reetaan. Loolee nag bokk ci li gën a fës ci li nga xam te moom moo di ndaje moomule ci diggante Diomaye Faye ak président Macky Sall. Bés bi yéenekaay moo ñu ko xamal, mu ne day Li nga xam te moo di prestation de serment bi dinañ ko amal ni ki 2 fan ci weeru avril ca Centre international de conférence bu Abdou Diouf. Waaye nag ci bés boobu lay tamit dañu ci daal di def li nga xam te ni moo di passation de pouvoir ca Palais de la République. Bés bi yéenekaay noonu la ko xamlee. Waaye itam dikkaat na ci li nga xam te ni moo ñeel dunduk Macky Sall gannaaw bu jógee ci nguur gi. Mu ne day moom dund gu neex gu bakkane sax day moo koy xaar, ndax nag dina am lu toll ak 5 million par weer. Loolee lañ ko nar di fay, 40 million ci wàllum billet d'avion ngir nag mu ñeel ay déplacement am. Loolee nag mooy liggéey bu yees bi nga xamante ni moom la président Macky Sall war a sumb gannaaw bu jógee ci li nga xamante ni kon moom moo dee njiitu réew boobu Sénégal. Si du Quotidien dikkaat ci li nga xamante ni moom la jàppe nag yeneen yi jafe-jafe ci wàllum nguur gu Sénégal. Mu ne ñu dey lu toll ci 50 milliards moom la ñu nasaxal nag ngir daal di defaraat loo xamante ni moom moo doon ñeel building administratif. Naam, génne nañ yooyu lay koppar sax, waaye building administratif daal mujjul yemb. Loolee nag bokk ci li nga xamante ni mooy xaar jamono jili Bassirou Diomaye Faye. Waaye tamit koppar yi nga xamante ni nguur gi génne woon na ko ngir ñu xeex mbas mi di Covid 19, yooyu lay koppar ki nga xam te moo di njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye wax ci amal ay saytu. Si du Quotidien di ñu ko xamal. Enquête yéenikaay mu ne day waa APR fi mu toll nii nag xeex bi nga xam te moo dox seen diggee mooy naka la ñuy def ba wutu ki nga xam te ni moom moo di président de la République. Ñu ne day ëllëgu APR day mu ngi nekk ci mbagg yi ki nga xam te moom moo di Amadou Ba, ndax nag dañ ko war a tabb ci boppam Alliance pour la République di parti bopp président Macky Sall. Waaye nag ki nga xam te moo di Mamadou Sy Albert di xam-xamam màcc ci wàllum politique di xamle li nga xam te moo di jongante njiitu réew yi fi mujjee am rek. Loolee wane na ni kii di Amadou Ba nag dese na dëgër lool ci li nga xam te moo di parti bi di APR. Yor Yor Quotidien ni Macky Sall balise le terrain à Diomaye. Moom nag daal dina koy xaalal yoon wi rek, préparé ko ci lu jëm ci wàllum passation de service ak nguur gi nga xam te moom moo koy xaar. Source A yéeni kaay xëyaat dikkaat ci nataalu Bassirou Diomaye Faye mu nekk nag ci diggante ñaari soxnaam. Moom Source A di sampub laaj rek naka la ki nga xam te moo di njiitu réew bu bees bi Bassirou Diomaye Faye nar a tànne kan moo war a nekk soxna su njëkk ci biir réew boobu Sénégal, diggante ki nga xam te moo di Marie ak Absa Faye, ñoom ñaar ñëpp nekk ay soxnaam. Libération yéeni kaay ne ñu kër gi di SNHLM day fi mu toll nii jafe-jafe yu métti métti lay dund gannaaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon nag ndoonay ki nga xam te moo di Ousmane Mbengue di Djibril Ndiaye ak Mariam Mbengue nag daal di woon demee ca tribunal. Ñoom nag daal lañ ñi am ndam ci kaw kër gi nga xam te moom moo di SNHLM. Waaye tamit yenn ci ay clients SNHLM yi nga xamante ni nag joxoon nañu leen ay terrain ci foofee nga xamante ni moom la ñu jàpp ni njabootu ko fa Ousmane Mbengue ñoo ko moom. Kon jamono ji ñoom it tamit daanaka ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Libération yéeni kaay xëy ni tamit dikkaat ci ndaje mi amoon démb ca Palais de la République diggante njiitu réew mi Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Faye. Stade yéeni kaay moom nag xëy fësal ci nataalam bu njëkk nataalub ki nga xam te moo di gaynde gi di Ismaïla Sarr ak Aliou Cissé. Moom nag muy xamle ni fi mu toll nii de équipe nationale bu football bu Sénégal danañu jéem a nag dem ci jogante yi ci wuuteeg ki nga xam te moo di Ismaïla Sarr mi nga xam ne nag jamono jëlee dafa am ay gaañu gaañu. Stade yéeni kaay dañu ko xamal. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës yéeni kaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.